Ko ci ñi muy àndal.
Oui.
Parce que tey xam nga gagné trophée yomb na. Mais gagné trophée ba pare, valoriser ko ba pare, mu jëriñ ñi ngay àndal.
Yombul.
Jafe na, te Modou def na loolu. Parce que Modou Lo aussi, ni ma gis ni mu def, xanaa loolu Modou Lo bu yoroon beneen jikko. Chaque jour ñu toog man ak yow, ma ne ko, ma ni Franc na sant Yàlla bi mu toppee ci ginnaaw ku mel ni Modou Lo.
Waaw. Si.
Parce que bu doon beneen mbër fii mu agsi moom Franc du ko nangu, parce que am na mbër yoo xam ne fii sax ñoo gën a bokk comme Modou Lo, comme Franc ba pare te kenn mayantewuñu lii.
Waaw.
Nangu gi Modou Lo nangu Franc ñëw topp ci ginnaawam. Ba pare fi mu ko yéene mu agsi fa. Ak fi mu yéene waa Parcelle ñu agsi fa.
Oui.
Wax dëgg Yàlla Modou Lo moom gàcce ngalaama.
Gàcce.
Esprit de partage bi mu am jafe na pour mbër am ko. Ba pare su génnee mise en scène am ni muy demee yooyu yëpp dafa baax.
Waaw, vraiment.
C'est que Modou Lo boo koy waxal benn défaut lenn rek la, teel a énervé wu. Loolu moom ci la. Parce que tey bu Modou Lo am na noo koy def rek mu dellu liir si sa kanam si saaj. Am na loo xam ne mun naa dem ba sol garambu buy sol kii bi de bay waaj a jiite jumaa ji de. Am na looy wax rek mu bàyyi fa nodd mi ñëw. Comprendre ni mu la ko waaw, loolu rek laa gis muy defoom quoi.
Waaw. Waaw. Waaw.
Waaw. Ah de non, day teel a gis boppam.
Bàyyi na ko loolu jamono xale la woon.
Keroog gis naa ko mu gis boppam.
Non, bàyyi na ko ci signature bi.
Ci kii bi.
Ah waaw.
Waaw, te téyel loolu, téyel loolu, signature moom téye ko.
Moom.
Signature moom téye ko. Coach Amath, le geste que Modou Lo a posé en choisissant d'aller avec des jeunes vraiment comme Mbacké Faye et Petit Lo, noo ko jàngatee?
Waaw, nu mu ko jàngatee mooy comme lu may faral di wax rek, geste leadership la, parce que tey moom moo nekk ci kanam te autorail bopp bi moo koy diriger. Waaw, bopp bi bu taxawee, wagon yëpp ci ginnaaw dañuy taxaw. Moom nag comprendre na benn affaire, mooy lu may wax chaque jour. Dafa am benn booy bu ma xam ne ma yow chaque jour da ngay joxe exemple ci Modou Lo. Ma ne ko man du question topp ma maanaam mbër mi wala dara, man sportif bi laay topp. Ay geste mag ni muy entraîné ak yi mi kii, man noonu laay toppee mbër.
Ouais. Ouais. Ouais, ouais.
Soo gisee may joxe exemple tout le temps ci Modou Lo, mooy dama ko naw. Jàmm gën laa dëkk nag. Nit da ngay wax wax day leer nañ ñu quoi. Tey bu doon bëreeg Siteu, Siteu laay faral. Samay wax du jàddu quoi, mais dama ko naw trop. Wax naa ko Petit Lo bokk na si mbër yi gën a naw Sénégal, parce que geste ni muy doxalee la. C'est un leader ba pare da koy incarner. Lii mu jox ñoom Petit Lo, jox leen opportunité, lii c'est pas la première fois. Nit ñi ñoo gis nii rek démb ak bërki démb, mais yàgg na ko def. Et selon man li ma jàngat quoi, yóbbu na ay nit ñu bëri comme ni ko Serigne waxee Espagne.
C'est vrai, hein, c'est vrai.
Avant loolu am na ñu mu yóbbu woon yu nit ñi yëgul quoi.
Ouais.
Loolu nag ñeneen ñi pour man dañ ci war a jàngat, parce que bu la Yàlla jiitalee nga yem yenn cachet yi, da nga war a gestu xool ñi sa ginnaaw nan lañ ci amee seen dara tamit jaaree si mën a am stabilité. Loolu la mu
Bi da ngay gis mbër yu bëri sax yu nekkul Parcelles dañ koy faral di jël exemple ci moom, ah.
non da ngay gis mbër bu ñu am bu ñu may opportunité mu am ay visa mu dem jaay ko, ñi muy àndal toog am na fi quoi, il faut ñu waxante dëgg.
Waaw. Waaw. Waaw, parce que démb am na ku ma woo nekk, du ma tudd tur, ah, du ma tudd tur, du ma tudd écurie, mais benn mbër bu ma woo nekk si beneen écurie bu mag Sénégal, daf ma ne dama bëgg de am Ndour, xaw ma lu may def, dama bëgg gërëm Modou Lo ba mu yëg ko, ndax li mu def xam naa ne kii nekk sunu écurie di jiite ko, su doon moom la xalaatu ko. Bu koy jaay sax di koy jaay wala mu xalaatul yóbbu si xale yi, maanaam wax ci daal wax ju doy war seede.
Dëgg donc mooy day dëggal li ma la wax nii, parce que ñun si dëkk bi lañ dëkk tamit quoi.
Waaw, vraiment démb la woon, ah. Waaw.
Dama ne am na mbër yu am visa jaay ko bàyyi ñi ñi àndal.
Waaw, waaw, waaw.
Comprendre nga? Mais il faut nit ñi xam ni man xoolal visa ak njongoloor ak duggeeg man yëpp laa yemale quoi. Man I don't care about si tukkeeg toog ak yooyu noonu quoi. Man lu ma gëm mooy balaa maa judd Yàlla rid na li ma war a am.
Tukki bi sax li ngay war rek ay changé.
Waaw, loolu la.
Saret la wala oto wala avion, mais dara, c'est-à-dire dafa am ñu bëgg a tukki. Man loolu dafa jaaxal, surtout su dee avion, dafa am ñu bëgg a tukki quoi.
Man nag focus ma man
Avion man xaw ma lan la tukki jël avion.
perso man mën naa ànd ak xoolal ki nga xamante ni mooy tamponné visa yi, du ma mës a ŋaang naan ko ay nangam ak sàngam, parce que man keeruma loolu. Man li ma keer mooy ñaan Yàlla mu def ma milliardaire, moom lu may dimbalee doomu aadama yi. Modou Lo li mu nekk
Mais dogguma la sax. Cheikh Touré bi sànq su yegoon ne bu jëlee avion de des fa, est-ce que day dem avion ak yeneen a yem?
wallahi du ko jël, du ko jël.
Man pour man avion ak saret ak oto ak train, maanaam kii bi rek ay changé, mais voyage voyage la. Dem Canada def fa 2 ou 3 jours, ñi Yàlla dogal la ñuy dem kese ñooy dem, ñeneen ñi xaar.
Noonu la demee,
Mais loolu pour man
Mais
noonu la demee. Xam nga man tey geste yi Modou Lo di def,
gisuma. Waaw.
kër
Waaw.
geste yi Modou Lo di def, man dama koy def si domaine musculation.
Waaw. Waaw.
Su ma gisee moom mu koy def si làmb ji, sama xol day sedd. Xëy na nag dayo yi bokkul, parce que poos yi bii fëq na bee kuluj na.
Waaw.
Mais man damay jënd ay dombel.
Waaw.
Tey semaine bii jënd naa ay dombel yu bëri yoo xam ne dama ko jënd si ay jeunes entrepreneurs yoo xam ne ñu ngi Sénégal fii. Papi business jënd ko si moom, wékkati ko di ko séddalewaat booy yi, di leen fekk ba fu nekk si région yi, di fay sama xaalis, di jël taxi te kenn nekkul sama ginnaaw. Donc esprit boobu noonu man may am di ko def si domaine musculation, moom mi ngi koy def. Loolu mooy leadership. Leader doo toog si kër gi rek naan gars yi si naaj bi def leen lii, yëkkati leen lii. Da ngay jug wan leen action, ñu topp ak yow.
Noonu la leader def te Modou Lo loolu la nekk di def nii quoi. C'est à saluer.
Mais en tout cas li nga wax ne ay poste fëq amu si, parce que innamal ahmalu binniyat. Yàlla moom les actes ne valent que par leur intention. Yàlla fayul kii, yéene lay fay. Yéene ba nga am ak ba na yéene la Yàlla di fay, parce que yow loolu nga am def ko, bu la Yàlla joxoon ay milliards ay milliards nga def leneen.
Dëggantaan.
Kon nag yéene ba la Yàlla di fay, te yéene ba am na solo, loolu am solo. Nañu ñaanalante jàmm te xam ne daal ay kii ak yooyu daal yéen ñi jar. Xam nga ñiy woo sëriñ naan ko da nga war a dem, xam nga Sénégal nit ñi ñoo saytaane, da nga waroon dem, lu tax ñu bàyyi la fi yóbbu ay diw, xoolal. Non vraiment c'est
Xoola dafa am di ko Sénégalais, xam nga lan la. Tey comme Serigne ni mu yàggee ak Modou Lo, xam nga Serigne am na inspiré ñu yóbbu keneen du ko def kaa, mais dafa am nooni Serigne yoo xam ni du rafet ci
waaw. Oui.
Waaw, ci loolu la ñuy jaar, waaw.
Serigne.
Waaw.
Serigne dem moo gën. Ñun da Sénégalais dañoo am jikko boo xam ni comme Serigne munu cee topp ba heure bii nit yi di dem te Serigne demul, xam nga sa yaay du mën a du am xalaat boobu, sa mag bu jigéen xalaat boobu du ko am, say jarbaat du ñu amee xalaat boobu. Dañ naan non, pourquoi sama nijaay Serigne yàgg ànd ak Modou Lo, ñu yóbbu diw, ñu yóbbu diw te yóbbuwuñ sama nijaay yóbbu. Xam nga yooyu xam nga day jouer si bopp Sénégal, te loolu nekkul si bopp Serigne.
Waaw waaw waaw. Effectivement.
C'est que loolu si esprit Sénégal sénégalais la bokk.
Waaw, seen esprit la bokk, waaw.
Xam nga ku fa yàgg, ku bokk ci gétt daal war ngaa naan ci meew mi wala nga joggi ca day nag yi. Am na ñu topp, ñi topp mbër, ñi topp mbër torox, ñi topp mbër torox mu ëpp fuuf ñu topp mbër jëriñu.
Waaw. Waaw, dëgg la.
Mbër tamit na xam ne ñiy topp ci ginnaawam dañuy dagg seen soxla, dagg seen yitte. Léeg-léeg gàllaaj day ñëw sax du jàpp mbër mi, jàpp ku topp mbër. Du dëgg. Ba pare xoola ma wax la benn affaire, bëri nañ ay mbër yoo xam ne gisatoo leen, dof nañ.
Si bëri na.
Am na mbër yoo xam ne li ñu leen suulal tax ñu gàddaay. Am na ñuy topp mbër ñoo xam ne tamit dof nañ, am gàddaay nañ, jël nañ feebar ci làmb, feebar yoo xam ne bu dul jeex. Paa yu njëkk ya sax dañ daan def bu ñu gisee jub làmb dañuy simmi seen dàll ba teg seen tànk ci suuf doo koo solaat, parce que day tax yi ñuy joxoñ ak yooyu du la jàpp. Mais Modou Lo daal wax dëgg Yàlla li mu wane nii, li mu wane ci courant bi, xanaa la courant bi képp koo gis mu jëloon ko bëgg na ko jëlaat ndax Modou Lo, parce que lim ci incarné kenn incarné wu ko ci.
Waaw waaw, personnalité bi.
Waaw, ba dafa jox courant bi dayoo.
Dayoo.
Xanaa loolu léeg-léeg mun nga jox nit nguur ba pare te du wane lan mooy nguur, nga naan kii daal xaw ma nguur gi fu mu féete. Mais ñu jox ko dara mu wane ni lii kat, xam nga am ñu ngi na am na ñu naan lii amul xaalis amul dara, amul xaalis amul dara, mais Modou wane na ci neex-neex. Am na neex-neex yu fa nekk yu baax yu muy doxee di ko waxe vraiment. En tout cas moom xol bi rafet na ba pare boo doxee ci mbedd mi nii ñi muy dimbali du jeex. Man na xaw ma ko comprendre nga, mais day dimbali ku ma xam wax dëgg Yàlla te séenuwul ci moom dara. Ba pare moom fu mu gis mbër yaakaar na ni moo ko war a dimbali, parce que seede la ci keroog ba Lac de Guiers génnee nee na da doon naafila di ñaanal Modou Lo.
Waaw.
Waxa rek kon kay Modou Lo amul morom wax dëgg Yàlla.
Ak bébé ak bébé Elton.
En tout cas Modou Lo fi mu jàpp nii na fa téye bu baax, xam ne làmb day jeex.
Xoolal Jimbori.
Xam nga mais Cheikh mii na gestu Cheikh.
Jimbori.
Cheikh yow it bu fi nekk mukk naan nangam ak nangam.
Non.
Non,
Waaw, xam nga
Sëriñ.
xoolal Jimbori, Jimbori mu ngi def ci man li mu war a def ci man.
na def ci yow. Waaw, mais na yokk.
Non, mu ngi def ci man li mu war a def ci man.
Waaw.
Bu baax. Bu baax. Au contraire sax man maa koy daw naan ko defalal ñeneen. Parce que man non, li ma Yàlla dénk wax dëgg Yàlla sant naa ci Yàlla quoi, doylu naa ci quoi. As tuut maam Yàlla may nii. Doylu naa ci quoi. Doylu naa ci bu baax te sant naa ci bu baax. Est-ce que Yàlla bu ma mayoon leneen dinaa ko fekkee? Kon tepp-tepp bii nii mu may defal moo ma gën a lépp. Xam nga lan laa soxla ci nit ki? Man bu ñuy ànd, respect, yéeg-yéeg,
Surtout.
Cër cër rek.
cër.
Loolooy
Waaw,
Te jox na la.
nit sax.
maag moom dañoo rusante. Bu ñu toogoon di waxtaan suñu làmmiñ doo dégg gémminam, du dégg sama gémmiñ, laaj ko keneen ki dul man.
Waaw,
Bi ñu ànd ba léegi dañoo rusante.
Macha Allah.
mais Cheikh, est-ce que xam nga yow roi Serigne?
Sëriñ, sëriñ, sëriñ.
Est-ce que xam nga yow roi nga?
Waaw, voilà.
Yow le roi di tokkatu ci mikaay.
Waaw.
Ah, parce que kee roi des arènes la, yow tamit roi di tokkatu ci mikaay.
Ah, roi la. Modou, mais kii coach bi da nga ko naan yaay ko coach, yaay roi des coachs.
Waaw rek.
Manager bi Assise ma ne ko yaay roi des managers.
Mooy roi.
Waaw.
Yéen fu ñu toll nii, yéen ñëpp roi ngeen.
Ba ci yaayam barki démb bi ma demee këram di ko jël.
Waaw, dëgg la. Mais xam nga tey Exemple, tey.
Dama ne ko yow yaay ren.
Ama tey jii boo koo ne maa toogal Modou Lo ba mu nekk roi.
Yaay ren.
Ah, yow tamit roi nga de.
Bu baax.
Roi la.
Del dox doxinu roi.
Non mais.
Waaw.
Mu ngi koy dox de, mu ngi koy dox de.
Maanaam man en fait Jimbori.
Waaw.
Succès laa gëmul. Man Yàlla moo ma def, moo ma def, moo ma yaree noonu, moo ma sàmmay noonu, moo ma defal noonu.
Mais Yàlla
Man billaahi gëw ma succès. Xam nga lu tax gëw ma succès? Ana Mouhamed Ndao Tyson.
Waaw, jeex na.
Almaxdu laa dajeeg moom muy jënd mburu. Tyson bu bëggoon mburu, bu nee kilo mburu laa bëgg, ñun ñëpp daw dem indi ji kilo mburu ay jamono. Ma fekk ko benn jour mu rang di jënd mburu.
Kan, Tyson?
Tyson almaxdu dugg di jël rang di jënd mburu.
Ah bon?
Ma xool ko, xool ko, xool ko, ma ne oh, ndekete succès day jeex.
Ah ndeysaan.
Ñun 2010 dañuy dem Ndar, ma nettali leen benn anecdote. Di jéggi pont bi, gis nga ci diggu pont bi la ñu préfet arrêté. Nañu boo leen 2010 te boobu Balla Gaye daf ñoo daan, mu ne ñu boo leen àggee Guet Ndar ay bakkani bakkan dina rot ndax mbooloo.
2010.
Gendarme ak préfet ñoo arrêté suñu convoi bi ci pont bi, pont Faidherbe bi ci boppam, pont bi da doon yëngu. Te li taxawoon di ñu xaar Guet Ndar moo ëpp foofu liñ daj àndal ci pont bi. Mais xam nga tey loolu yëpp boo ko dundee, dem Mauritanie, foo xam ne fu dul sa dëkk, nga gis accueil bi ñu la defal, dem dëkk bu nekk.
Dara mënatu la Mais yéen bi ngeen di dem Fouta ànd naa ak yéen.
Waaw, ak Fouta.
Bi ngeen di dem Croix-Rouge international.
Waaw, Fouta.
Ngeen dem Ourossogui lañ logé woon.
Plus de 13 jours.
Ourossogui hôtel bi après dem di ñëw mais ànd naa ak yéen.
Ànd ak mbooloo boo xam ne moo tax man gis nga Succès ak ndox mi laa yamale.
Mais loolu beneen affaire la.
Ndox mi moo ma gënal succès.
Très bien.
Jàmbaar.
Man xam nga ba kan laa bëgg a amal succès?
Yéen a ngi foofu ba léegi de, macha Allah.
Yàlla naa am succès ci kër waa kër Serigne Touba bi ma yaakaar. Foofu rek laa bëgg a am succès.
Macha Allah.
Te foofu ma fa amee succès rek jàpp naa ne réussir Waaw.
Macha Allah, am na solo. Yow nga ne bi ñu ñëw Ourossogui.
Yéen bi ngeen di ñëw Ourossogui.
Waaw.
Ngeen di xeex siburu.
Waaw.
Maa ngi jóge dëkk bu ñuy wax Sémé.
Waaw.
Bi fas yi daw wuti hôtel de ville ba Ourossogui.
Waaw.
Nga dégg purool naan ngaree yimbe foofu.
Waaw.
Modou Lo ari moo ne hôtel.
Modou Lo ari, waaw.
Billahi maa
Modou Lo ari.
Modou Lo ari, waaw. Loolu moom déggoon nañ ko, Modou Lo ari bi.
Yor googu.
Waaw.
Maa ngi jóge Sémé.
Waaw.
Jëndi woon ay xar taxaw ci buntu hôtel bi biis.
Waaw, parce que boobu.
Bi ci Alassane Sarr.
Ourossogui ci rond point bi.
Voilà.
Hôtel bi ñu logé woon, ñun ñëpp fa lañ nekkoon ak Modou Lo.
Waaw.
Fa lañ nekkoon, bu ñu xëyee rek dugg si oto yi dem ñëw. On a fait une semaine là-bas, je pense.
Booy dugg sa côté gauche
Boobu nag si yoon bi, Serigne, je te prends à témoin, si laa bëri woon ak Modou Lo bu bëri bu métti ba tey du ko. Waaw, combat bu métti lañ bëri, dañu dem ba benn yoon bi.
Ci L200 bi laa jógee daanu.
Oto yi panne, oto benn oto panne.
Man gars yi mu njëkk Ourossogui.
Waaw, ñu wàcc di kii, ñu bëre fa bëre bu métti.
Damaa toog ci kaw, waaw.
Waaw, mais boobu léegi du ko wax de, boobu dañoo bëre bëre bu méttee métti métti maag moom, waaye boobu du ko nettali mukk. Waaw, mu nekk loo xam ne Modou Lo daal mën nañ ci wax ba
Ma yokkal la ci beneen.
Dafa liggéey, dafa liggéey.
Dafa bëri Balla Gaye dimanche. Balla Gaye daan ko.
Waaw.
Lundi, mardi ñu def Papa Sakal ci armée de Thierno Ndiaye yi. Ak armée rek Saliou Dieng benn miir la. Ñun ñu ngi ci salle bi entraîné, ñu dégg Modou affaire bi yow la, ñu yaakaar ni leen la, ndeke booy ci rob bi lañ fekk Modou Lo.
Déet waay.
Mu toog di tuur xéewal.
Ndeysaan.
Yàlla mën na lu ne.
Wallaay wallaay wallaay.
Te gis nga ñànkatu Yàlla, ñànkatangu Yàlla. Du cikiñ cakañ. Du cookee.
Du cooke de.
Day ñor xom.
Day ñor xom.
Ku gëm Yàlla nag noppi.
Macha Allah. Macha Allah.
Barki maam Seera Fall.
Kon loolu mooy Modou Lo, dinañ si ñëwaat si kanam nag ak li nga xam ne moom mooy face to face bi ak tegal leen ko la ñu jokkaleen si kàddu ñëwin beeg 1xBet bi ñu ngi koy gërëm. Ah, 1xBet xam ngeen ne gan la bu rëy boo xam ne Albourakh Events da ko am. Albourakh Events ak ki nga xam ne moom mooy Albourakh TV sax laay wax, ñoom ñëpp ko bokk amandoo, muy 1x nga xam ne nag moom mooy numéro 1 si àddina.
Yaa oustaz.
Loolu moom kenn waxaale ko si wàllum sport, mu ngi fépp, mu ngi ci football bi, mu ngi ci basket bi, mu ngi ci athlétisme bi, mu ngi ci làmb ji. Vraiment ñëw nag ànd ak wóolu nag waa Albourakh Events, woo ak Baye Ndiaye ak waa Albourakh Events, ñu ngi leen di féliciter au passage parce que c'était pas évident. Loolu liggéey rek moo koy maye, liggéey ba gaa yi wóolu la, liggéey ba gaa yi am, parce que 1xBet tamit du ànd ak n'importe qui peut-être. Ñoo ñëw nag fas yéene ànd ak saison bi, ànd ak ki nga xam ne moom mooy Albourakh Events ak Baye Ndiaye ak waa Albourakh TV. Distingo aussi.